وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Su dul woon ak moom, ñun ñëpp alku nañ. Dama ne wallaahi alxuraan na tax su dul woon ak alxuraan ñun ñëpp sanku nañ. Dama ne wallaahi alxuraan na tax su dul woon ak alxuraan ñun ñëpp sanku nañ.
Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa natubu ilayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Mbokk yi seetaan, di mbokk Daara Koki lañ bokk, Dakar News ak ñu ko baaxoo àndal yépp. Ginnaaw bu ñu santee suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala, xam ngeen ne tey jii ci samedi yi noo ngi fii ci studio Al Imran ak sunu sëriñ, sunu waajur, di wëllëre alquran, di wëllëre daara. Nga xam ni li ñuy sàkku, événement bi ñuy waajal bu mag bi, wutal ci ay programme yu bees, moom mi kenn ca ñooña ñoo xam ni kenn mu tax événement bi tuddoo ko, tey ñëw seet ko ngir Yàlla ak siqanteeg moom ay point yu néew. Mais al Oustaz Alioune Sall, xam ngeen ko ci yar, xam ko ci diine, xam ko ci koo xam ne nii ñëpp koy sagoo ndax taxawaayam amee na Yàlla saxal lool.
Amiin.
Nga defee ñu bàyyi ko yéen mbokk yi mu nuyonteeg yéen, incha allah ñu dugg ci waxtaan wi ci lu gàtt, incha allah Oustaz.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Daara Koki laa bokk, maa ngi leen di nuyu.
Waaw.
Di leen fay nuyoo. Di ñaan borom bi tabaaraka taala mu def suñu nuyoo bi fekk ñëpp ci jàmm. Di nuyu Cheikh Mokhtar ak ñoom seqal liggéey ba yëpp. Di leen jaajëfal ci li ngeen nu boole ci liggéey bi ndax bëgg nu am tiyaaba. Jërëjëf.
Macha allah Oustaz, ci nuyoo bu am solo boobu, ñaanal Yàlla Cheikh Mokhtar, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg yàgg jiite mbooloo mi. Oustaz, tey ñu ñëw fi ci tomb boo xam ne nii di ko waxtaane yow, muy ndajem Daaray Koki. Du jiitu loola nag, lañ njëkk a bëgg a xam mooy ndaje yi nga xam ne daara alxuraan dañ koy def. Ñenn ñi mu nekk ci ñoom xafla, ñenn ñi mu nekk ci ñoom conférence annuelle. Bu mel ni Koki, ñoom ci ndajem Daaray Koki. Tey solos ndaje moom ci daara yi, luñ ci mën a dikkal?
Jërëjëf, laaj bi am na solo. Ni laaj yi daan weesu amee solo. Xam nga alxuraan moom dafa am laay joj. Saa bu ñu dajee rek xel yépp dem ci. Wa innahu la zikrun laka. Moom rek nga fi am comme teraanga. Wali xaw mi ko say bokkit, moom bokki daar yépp moom rek lañ fi am teraanga. Wa sawfa tusaluun, daañu leen laaj yéen bi mu leen teralee lu ngeen ko defal. Kon daa bokk ci luñ war a defal alxuraan. Di daje, di xamante, di nemmiku, di def suñuy xalaat ci daara, di def suñu tuut ci daara, di def suñu temps ci daara. Ndax tuut seeg temps seeg xalaat yi, lu dox moo ko doxal. Kon ndaje yu mel nii am na solo lool. Rawatina nag ndaje bi nga xam ne muy ndajem Koki, nga xam ne amul benn couleur. Ñëpp a fay teew. Lépp a fay teew, nu ne lañ fay teewee. Yàlla nañ ci àggate weesu ko.
Amin, amin Oustaz, ci am solo boobu nga aaya jooju nga ko indee, muy wa innahu la dikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusaluun. Muy aaya bu am solo boo xam ni yaakaar naa mi ngi ci alquranul karim, tey tamit li mu wax dëggal na loolu. Bu ñëwee ci ndajem Daaray Koki, ki ko fondé di Cheikh Ahmad Sakhir Lo rahmatullahi alayhi, nga xam ni am nga aslëf loo xam ci moom. Ni mu fondé Koki, xam ne ci jamono yu doy waar, maam Cheikh yebal ko fa na ko demal ko ku dikk na ko jàngal ngir Yàlla jamono jooju. Tey yan qualité nga ñuy fàttaliwaat rek ci góor googu Cheikh Ahmad Sakhir?
Jërëjëf, am na solo. Xam nga demal ku la fa fekk nga jàngal ko ngir Yàlla. Moom mu ñëw samp daar ji moom tam di xaar ku ko fa fekk mu jàngal ko ngir Yàlla. Ñaari ngir Yàlla yooyu Ñaari ngir Yàlla. Sëñ ba ne ko demal ngir Yàlla. Moom tam mu toog ne kaay ma jàngaleen ngir Yàlla. Foofa Yàlla rek a fay nekk. Man danaay faral di fàttali ci jataay yu mel nii suñu jataay bu gàtt bañ amoon.
Yàlla rek a fa nekk.
Jataay bu gàtt boo xam ne maa ngi ko àndoon ak ku ñu wax El Hadji Njaga Njaay ca Njare Tuba Njaay
Njëriñ Tuubaa Njaay.
ak ku ñu wax Omar Fall di doomi góor gi Maxtaar Fall ca seen penku daara ja.
Waaw, maa ngi nii Ismaïla daf ki dem mu ngi naan ma dégg na la nga koy joxe exemple.
Ñoo fa bokkoon nekk ñun ñett ñooñu ak ñeneen. Sëriñ bi ne moom day moom dimb ba tey daal bopp bi day yëgu métit. Alaaji Njaga Njaay mi ñu àndal génne ci ay bagaasam doom bu tudd Sidaspir. Ñu xóoyal ko teg ko fa nag bay bëgg a dem te naanu ko. Sëriñ bi ne ko ñu garab gi de moom seey na de te gis ñu nga naan ko. Mu ne ko sàllaaw fàttiwuma ko, waaye damay bañ sama bopp métti ma naan ko mu méttiwaat, sama xel demaat ci moom te du dem ci Yàlla.
Macha allah.
Loolu saa bu ñu nee Ahmed Sakhir rek man sama xalaat boobu dellusiwaat.
Macha allah, di xalaat bu mat a xalaat nag.
Xalaat bu mat a xalaat mooy garab gii day faj ba nee nañ day faj ba bi métti, ñu xoojal la ko nga naan ko, sa bopp métti ci garab ba lay demaat. Mu ne ko nag loolu lay bañ, damaa bëgg ba bi métti rek sama xel dem ci sunu borom, bañ a dem ci garab gii.
Macha allah.
Loolu nag am na solo lool.
Am na solo lool oustaz.
Waaw, te tolluwaay bu baax a baax la.
Tolluwaay bu baax a baax la.
Yàlla na Yàlla yokk ko yërmande.
Amin amin.
Yàlla na bàmmeel ba di noflaayam.
Amin amin oustaz.
Jërëjëf.
Amin. Di koo xam ne tamit li nga wax rek mooy jox gi mu joxoon Yàlla lépp. Nga xam ni daara ji bu mu ko sancee commencement bi ba fi mu toll tey, yaakaar naa jànkonte na ceeg lu nekk.
Laay ndeysaan.
Waaw, jànkonte na ceeg lu nekk ba noppi nekkoon yarkat bi, nekkoon imaam ji, maam jiitoon lépp rek ci di doxalin. Xam tey oustaz ba ci ndaje mi sax doonul lum sàkku, waaye tey góor ya fa nekkoon daan dimbali daara ji, ku mel ne Alaaji Atu Xule ñoom ak njabootu daara ji ñoo sàkku ci moom loolu. Xam ne keroog nee nañ dañ ko fekk mu mel lu tëdd, waaye bi ñëwee wax ko seen xalaat ak seen liggéey dafa jug sukkandiku daal dina alhamdulilahi rabbil alamin. Te oustaz lu mel noonu xam ne jeexoon ak jaxasoo noonu ak njaboot gi ci ku mel noonu, ndax tey jot loolu daara yu bëree bëri ak daara yi fi nekk jàngat dund googu góor googu te doxalee ko.
Waaw, moom de Yàlla da ko mayoon mu mën a jàngale, mën a yar, yaru, doylu.
Mën a jàngale.
Mën a jàngale, mën a yar, yaru, doylu.
Macha allah.
Yooyu daara yi def ci nit, daara daf ko defoon ci moom, mu doon ko jël di ko def ci nit ñi.
Macha allah.
Moo tax ba mu tollee foofu, ña jóge woon ca daara ja te gis lii daara ji, yëg ne góor gi ku ko yóbbante lu jëm ci Yàlla dana àgg.
Ko yóbbante lu jëm ci Yàlla dana egg.
Waaw. Soo ma gisoon tey ne ma joxal ma li Oustaz Ahmed Dame Ndiaye, balaa jant bee soo ba jot ci.
Macha allah.
Mu am ci góor Yàlla yi ñoo xam ne ñoom it ku leen ne joxal ma lii Yàlla, balaa jant bee soo mu jot ci.
Dëgg la bu rafet.
Loolu góor gi Aatu xulleeg ña ko fekkoon ci daara ñëpp xam. Buñ ñëwee duñ ne ko indi woon nañ démb 20 000, jël nañ ci 5 000, des na 30 000. Déedéet, lii lañ indi tey rek lañ koy wax.
Macha allah.
Moom it loolu ñu koy indil, bu ko jëndee mbiskit ak bu ko jënd tàngale ci bokk yam, du lu muy def ci yaramam, du lu muy def ci gémmiñam, du jëndub oto. Kon li muy tekki mooy lañ ko doon jox ne ko am joxal ñu ko Yàlla, yóbbante yooyu àgg na.
Yóbbante yooyu egg na.
Waaw.
Macha allah, egg na kay.
Jërëjëf.
Jërëjëf oustaz. Mel ni wàllu oto bi sax daa mel ni am na loo ci daan faral di nettali la yem kooku.
Waaw, ndax nit kaa ñëw ne ko dama laa bëgg jëndal oto. Mu ne ko mbaa mën naa taxan?
Mbaa mën naa taxan.
Waaw, oto bi may bëgg jëndal, mbaa oto bu mën a taxan la? Mu ne ko déedéet, oto bi doxi soxla. Mu ne ah man de soxla su génn daara ji amaguma ko. Xanaa kon nga xaymaa ma ko ci mbiskit, indil ma ko ci daara ji.
Allahu akbar.
Maanaam oto bi buy jar 16 millions, na nga ma jëndal 16 millions mbiskit,
Indil ma ko ci daara ji.
Indil ma ko ci daara ji. Maanaam jëndal ma mbiskitum daara moo ma gënal jëndal ma oto bu may doxantoo.
Dëgg la bu rafet oustaz, xam nañ li wax. Jënd ko mbiskitum daara moo ko gënal jëndal ko oto bu muy doxantoo.
Waaw, jënd njëgu oto bi, ñu jënd ko mbiskit moo ko gënal jënd ko oto ci ko doxatu soxlaam.
Dëgg la bu rafet, macha allah.
Waaw.
Yaakaar naa daara anta dox soxla lu bari sax nag.
Ah, moom kay ku am internat, internet wu rek.
Macha Allah, lu am solo la. Comme internet na internet wu kon. Ndax mën na xam Oustaz Alioune Sall kañ la tàmbalee ñëw ci ndajam Kokki boobu?
Xam naa ne mi ngi bëgg a yàgg.
Macha Allah, yàlla na gën a yàgg.
Xam naa date bañ ko njëkk a woote day, at ma ca tege bu ca tegewaat tàmbali naa caa ñëw.
Macha Allah.
At mañ ko njëkk a woote, mën naa am ñëwuma. Waaye mu ñaaral ma jàpp ñetteel moom ba fii nu toog nii, at muñ ko wootee ñaari ñëw naa ca.
Macha Allah.
Ndax dama koo jàppee milieu boo xam ne bu doon téléphone tey ma ne su ma fa demee mën naa am réseau.
Dëgg la.
Waaw, mu ko jàppee milieu boo xam ne man su ma demee ci ndajum Kokki ma, jàpp naa ne man mën naa fa am réseau.
Mën nga fa am réseau.
Te téléphone am réseau daf cee baax lool. Am na fa at moo xam ne keroog bi ma joxee kàddu gu foofa, loolu laa leen waxoon. Ndaje mi dee leen ci ñëw ndax ngeen am réseau. Dee leen ci joxe ndax ngeen am crédit. Dee leen fonk waxtu julli yi ndax ngeen am charge.
Macha Allah, dégg naa kay fi teel naa daje moom bu baax a baax.
Waaw, ndaje moom keroog loolu laa jëkkati woon. Dama koy jëme ci jaay crédit, jaay réseau, jaay charge.
Dëgg la.
Waaw. Léegi dama ko ne ñëw jox ma li muy jënd crédit.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Lu am solo.
Ñëw ci mbooloo mi ak foo mën a nekke, Alioune Sall mii taxaw mi ngi lay laaj ab billet. Képp ku ñëw ci mbooloo mi ci biir tey dégg sama wax ji, maa ngi lay laaj ab billet. Wasalaam.
Yàggal loolu.
Amin.
Nga yàgg faa ñëw.
Amin.
Ndaje moom tamit doon loo xam ni ndaje la moo xam ni li ko tax a jug mooy sa parents yi am si occasion saafanteeg seen njaboot nga fa nekk. Waaye tamit ñu dajale aslëf ginnaaw Kokki moom daar la joo xam ni laajul kenn dara. Du inscription sax. Dajale kenn ku ne la buy ñëw la mu am muy ndaale ko. Loolu mu doon ab jàppandal ci ñoom ba kii. Ban appel ngay def si ndaje moom ak solo si bu ñu fàttali ñuy seetaan?
Waaw, appel bi mooy ndaje mi ñëwati na.
26 décembre incha Allah.
Doon sunu ndaje ñun ñëpp.
Incha Allah.
Rawatina ñu ne ci daara. Sëriñu daara yi ku ne am nga daara. Waaye daara ji moo woo daara yi.
Daara ji moo woo daara yi.
Xam nga dëkk bi am nay jàkk.
Dëgg la.
Waaye bis bu àjjuma moom, ñëpp tëj seen jàkk dem ci jumaa ji.
Dëgg la ba fet.
Kon nag bu ñu ne tey le 26 décembre, ndajam Kokki am na. Ñun ñëpp ñu ci tëj suñuy daara. Bu dee kàddu gu ñu fa wax ñu wax ko fa. Bu dee lu nuy ŋàbb nu ŋàbb ko. Woo suñuy bokk, ñun ñëpp ñu ànd dem ca daara ji.
Macha Allah.
Lu dëgg.
Dëgg la.
Bu demee ca daara ja ndaje ma mën ñoo amal njariñ lool. Soqali ko nam daan soqali ko. Kon ñun ñëpp nañ dajewaat ca daara ja. Nañ fa daan dajee. Loolu mooy sama appel.
Macha Allah, ci appel bu am solo boobu di Al Oustaz Alioune Sall di woo ñëpp ci bis boobu, bis solidarité, bis bu dimbali dong alquran yi. Tey nag ñu tànn comme ni ñu ko daan defee chaque année Oustaz, muy chaque année ak thème bi ñuy waxtaane. Tey ñu tànn thème bu am solo boo xam ni mi ngi nekk yar société bi ak lii xew, ak ndax rek islam dañoo bàyyi noonu yar waru caa feeñ wala déet. Mais yaakaar naa yónnee naa la ko Oustaz, tey yar boo ko doon jàngat suñu réew mi ak yi xew ci réseaux sociaux yeeg yi xew ci jukkee nit ñi soppeekoo lépp rek, ban intention la ci yar am?
Xam nga ñun ñaari barab yarukaay lañ am. Benn barab bi daara la tudd, muy bi ñuy woote. Benn barab bi école la tudd. Danoo bàyyi benn bi nag.
Ñooy bàyyi benn bi.
Ñi daara yar mën nga ne ñëpp a yaru.
Ñi daara yar.
Ñi daara yar. Ñi beneen barab bi yar nag, ñii dañoo yaru, ñi.
Ñi safaanoo yar.
Waaw. La safaanoo yar ca daara bëriwuñu.
Dëgg la.
Kon li doon yoon mooy, te xalaat man koo dégg, mooy buñ boole woon ñaari barab yarukaay yi, kun yar nga yaru nite.
Ñu yar nga yaru nite.
Buñ boole woon ñaari yarukaay yi, kun yar nga yaru nite. Mais su fekkee dañ naan daara yaral ñu mel nii, école yow yaral ñu mel nii, ñee mën nañoo xool ñee ne ñoom bokkuñu, ñi mën nañoo xool ñee ne fi nga nekk du foofu.
Dëgg la ba rafet.
Moo tax yar ci boppam, bi alayhi salaatu salaam di njëkk a jàng la ko Yàlla jox, daf na ko iqra. Daf na ko iqra.
Jàngal.
Waaw. Iqra jàng googu mooy jàngal loola mën a tax a xam yi xew.
Allama insaana maa lam ya'lam jooju nekk meneen njàng. Allamal insaana maa lam ya'lam. Kon nag jàngal, iqra jàngal, taallam jàngal.
Iqra jàngal.
Njàng mii na la booleeg sa borom. Bismi rabbika. Njàng mii na la booleeg say morom.
Dëgg la.
Ndax innal insaan la yatghaa an ra'ahu istaxnaa. Boo jàngulee jàngoo lii, booy am di bew.
Booy am di bew. Dëgg la bu rafet.
Alhamdulillah.
Macha Allah, boo jàngee li jàngoolee booy am di bew. Lu am solo la. Tey ni nga ko waxee oustaz ci biir wax ji mooy ñi daara yar bëriwul luñ safaanoog yar.
Waaw.
Léegi tey boo xoolee li xew suñu pénc ci fànn gépp rek, ñàkk yar geeg yi ñuy dégg ak nga xam ne ëpp naa nettali sax, tey ndax jotul kon yarub daara ñu gëstu ko boole ko suñu école bi def ko ci rek?
Ah kay.
Ngir doxalin woowu.
Bu yàgg lañ ko waroon tàmbali depuis l'indépendance.
Dëgg la.
Mbaa avant l'indépendance. Tey nag la gën a jot. Tey la gën a jot ci ñu jël daara, jël école, boole leen ñoom ñaar, te bàyyi daara mu doxal programme am.
Bàyyi daara mu doxal programme am.
Ndax li daara génn kat, ku ko yokk jumtukaay bàyyi ko te muy génn boppam te kenn programme lu ko, day génn ñu mel ni ñoom Oxtaar Naar.
Macha Allah.
Génn ñu mel ni ñoom ca daara ja. Ah, génn ñu mel ni ñoom Sëñ Sàmbay.
Macha Allah, Oustaz Sëñ Sam.
Waaw.
Dëgg la bu rafet.
Loolu daara doon génn ba tey la ko dàq génne.
Tey la ko dàq mën a génne.
Ba demee Fass Touré ña ngi koy génne. Boo demee Touba ña ngi koy génne. Boo demee Pire ña ngi koy génne. Boo demee Jaamal ña ngi koy génne. Boo ñëwee Kokki gi ñu ngi koy génne.
Macha Allah.
Loolu nag kon.
Boo ñëwee ci Al Imran tamit ñu ngi koy génne.
Donc loolu nag kon, jumtukaay mooy manqué ak yeneen yoo xam ne mooy tax ñu dem rek. Mais li daara yor baax na lool. Kon jar na xalaataat nu ñuy def ba lii ci daara dugg ci école. Jàmm na ñooy.
Dëgg la.
Alhamdulilah.
Dëgg la, jar na xalaataat mooy lu ñuy def ba lii ci daara dugg ci école. Muy lu am solo oustaz. Yaakaar naa dañ koy yemalil foofu rek ngir ne moom xat-xat di jamono, waaye li ko tënk di sharia, li ko tënk di islam rek, taxtu na ca la nekk. Bàyyi ko mu nuyu ñu suñ mbokk yi daara Koki lañ bokk di, comme ni ma la ko waxee woon ca bee passé rek. Xale yu am jom macha Allah. Bëgg lu baax, di seeti borom xam yu bëree bëri fi ne nii. Waxtaan ak ñoom ci thème bi ak ci ndaje mi rek.
Alhamdulilah. Jërëjëf, ci daara Koki laa bokk, waaye na ngeen yëg man tam ci daara Koki laa bokk.
Incha Allah. Xam nañ
Fii ngeen ñëw tey mooy Al Imran. Al Imran TV.
Al Imran TV.
Waaw, mooy barab bi. Ñun tam ñoo ngi jéem a nekk ci yooyu di ci yëngatu.
Macha Allah.
Di ñaan sun borom mu defal ci barke, defal leen ko.
Amin, amin ustaz.
Ndaje maa ngi ñëw, Yàlla ñu fekk.
Amin.
Bi dem Yàlla ñu fi bàyyi.
Amin ustaz.
Ndaje mi Yàlla na dàq ndaje yi fi daan romb yépp.
Amin, amin.
Waaye dàq ko ci kaw lañ fay dajale jëriñ daara ja.
Amin.
Waaye dàq ko ci kaw xam-xam ya fay jóge dundal ruux yi.
Amin incha.
Yàlla Yàlla defar seeni mbir.
Amin.
Defar suñuy mbir. Ci def ci suñuy poos dara. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah oustaz, ci nuyoo bu am solo boobu, yal na Yàlla defar seeni mbir, defar suñu mbir te def suñuy poos dara. Defee rek mu ngi noonu, woote baa ngi noonu, yal nañ fekk jàmm teñ tal ko. Di nuyu waa Al Imran TV yëpp itam, ñaan Yàlla barkeel liggéey bi, Yàlla sottal ko. Di nuyu tamit suñ mbokk sponsor yi muy compagnie Sénégal Transit, Alaaji As Ndaw bu baax mi ak ñi mu àndal, di leen jaajëfal ñoom itam waxtu bu nekk. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Su dul woon ak moom ñun ñëpp alku nañ. Dama ne wallaahi alxuraan a tax su dul woon ak alxuraan ñun ñëpp sanku nañ. Dama ne wallaahi alxuraan a tax su dul woon ak alxuraan ñun ñëpp sanku nañ.